Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dañuy dellusiwaat rek ci candidat bi nga xam ne président Macky Sall jiital na ko, muy Amadou Ba. Amadou Ba nag, dégg ngeen fan yi li ci wala bis yi li ci nit ñi tàmbali di wax ne originalam du sénégalais, ay waajuram am nañu ci jóge Guinée ñëw fii ci réew mi. Loolu daf ko doon nëbbu ba fan yi gis ngeen kii bi nu sansewaat. Loolu nag bariwuma ci xam-xam, xanaa li ma xam fi ñu toll rek te gis ne loolu it gëw ma ne problème la. Waaye lii problème mooy ku nekk xam na ne waa Guinée yi ñoom ñoo ëpp fii ci Sénégal. Bu dee étranger yi ëpp Sénégal, Guinée la. Loolu nag di nga ci wax yaatuk Sénégal gi nga xam ne Sénégal yaatu na ko, waaye di nga ci waxi tamit nit ñi dugg gi nga xam ne dugg Sénégal yomb na fa. Boo fi dikkee tamit aw këyit day mel ni yow mi fi dëkkut yaa fi gën a mën a am ay këyit ñi nga xam ne fi lañ cosaanoo. Loolu nag jàpp naa ne lu doy waar la. Ma sama dégg Ndoy Baan mi di wax ne dinañ dem ba ci kanam tuuti équipe nationale bii di football fi Sénégal indi ci d'original sénégalais dina jafe. Loolu nag lu jar bàyyi xel la, lu jar bàyyi xel la, ndax dëgg la Guinée suñuy mbokk lan, suñuy am di jàmm lan, waaye Sénégal daal li nga ciy wax daal réew la mu neex a dugg daal, moo xamante ni daal daanaka dugg fi ak génnaat fi moom loolu du dara moom. Loolu du dara. Tax na ba tax sax ñu naan nangam dugg na fi, nangam dugg na fi, yoo xam ne ay danse la yi ko waral yu mel nii rek. Booy dugg bonjour, booy génn bonjour. Loolu jàpp naa ne lu kiimaane la. Bu dee wàllu Ahmadou Ba, loolu la, loolu man gëwuma ne lu garaaw la, lu jar def débat la wala déet. Beneen bi ci def, ndax suñu doomi sénégalais yi am na ci ñoo xam ña ngay am ci yeneen réew yoo xamante ni ay jiite leen. Boo xoolee Obama, jàpp na ne cosaanam dëgg-dëgg doonul woon Amérique te mujj na jiite fa. Kon yooyu gëw ma ne yuy taxawal la. Li jar kii kay mooy élection yi di ñëw. Da ngay wax ne élection yi président Macky Sall la ak Ousmane Sonko. Benn Ousmane Sonko xawma dina dem wala du dem, waaye li ma gën a yéene ci sama xol, ñaanal ko mu bokk ci élection yi, di ko ñaanal béréb bee mu nekk mu jóge fa. Loolu moom buñ ko fàtte, ndax jullit ñaan rek la am. Nan ko ñaanal Yàlla sàmm ko, may ko wérug yaram, jële ko fële. Ni Ousmane Sonko defoon, jàpp naa ne ci élection député yi ak maire yi, dama jàpp ne loolu la président Macky Sall di waajal. Mooy du dem, waaye mooy campagnal ki nga xam ne mooy dem pour teg ko fi. Ndax Ousmane Sonko defoon na loolu, réussir ko. Président Macky Sall jàpp ne la loolu moom moo ko mën a defal Amadou Ba, waaye Amadou Ba moom jegewul nit ñi jege mën a campagne ba dem palais. Loolu moom gëw ma ne mën na ko. Teg fi nit yi tamit, président Macky Sall teg fi nit it lu ko jafe la, ndax boo gisee tànn gi mu doon tànn ci diggante Aliou Ngouille Ndiaye ak waaja Abdoulaye Daouda Diallo ak nu mu tuddati Bun Jon nag ñeneen ak ñeneen ñen ci lim ba yebal leen ci Moustapha Niass, da ngay yëg ne tànn ñoom tànn gi nu leen tànn ba noppi te nangu doxaluñ leen. Tànn dafa garaaw. Benn góor gu baax daf maa waxoon ne ma boo demee di ngoro ji fenn, nga dem mbokki ndaw sa ñoom ñëpp ne la waa baax na, may nu ñu waxtaan. Ñu dem ci biir toog nu waxtaan ay minutes yu bari. Nee na ñu génnaat, ñu ne ah sëñ bi de boo nga jéggal nu rek. Nee na bu yeboo yow boo mënoon a taal néeg bi ci seen kaw taal ko, ndax waxuñu fa benn jikko bu gërëmlu ci yow, benn jikko bu gërëmlu wala bu rafet ci yow moo tax ñu dàq la. Kon ñii ñu tànnut moom, président Macky Sall xamal nañu ni ñii duñu ay nit ñoo xamante ni ñu am compétence lan wala ñun war a fal ci réew mi. Mu tax Aly Ngouille Ndiaye bu jéemee jóg day jéema la Ousmane Sonko waxoon ci élection yi ne ku dut Yewwi ak Wallu, président Macky Sall ngay liggéeyal. Waaye ñoom jaawoo ñoom ñiy jóg, Aly Ngouille Ndiaye ak ñoo ñëpp Macky Sall lañ bëgg a jàppale pour deuxième tour. Loolu nag Aly Ngouille Ndiaye tàmbale woon na campagne moom, ku nekk xam na ne moo yore woon jiw wi.
Baykat yu bari daanaka amuñu jiwu yu bare bare bare. Benn bi ci des mooy président Macky Sall, gis naa Amadou Ba mi ñu tànn, ñu bari di ko rafetlu ba ciy fameem. Ñoom dafa mel ni niñ doon ciblé ci suur bi ne fal na moom lañ def candidat, dafa mel ni dañuy ciblé ne moom président la. Déedéet, loolu président Macky Sall yéeneem ak xalaatam ak mébétam bëgg na mu doon ko, mais doonagu ko. Kon yéen ciblé teel na ci yéen. Yéen li teelut ci yéen mooy fogaru ak yéen ngeen wax nu ci seen waa ji lu bokkut ak li ngeen di wax. Mooy kii ku am qualité la, ku mën a liggéey la, ku am jom la, lii nu koy dénkit ak lii ko président tànn mën na ko, ndax ñun xam nañ ne mën na ko, te it am nañ ci yàqin ju wér, ndax ba muy gone ba léegi lii leen ko xamal. Mais di wax naa yeeyo na kook mérito na kook nangam ak yooyu waxuñu ko. Li ñuy wax ba ay famem di génn di ko tagg ba am ñu ci àgg di jooy, ñu wan ko ne ko lii ñu lay bëgg a def loo responsabilité bu rëy la. Mooy responsabilité fii ci àdduna lay tàmbale ba àllaaxira. Yàlla dina la laaj heure boo gàddoo mbiri jullit yi wala mbiri sa réew mi ëllëg, Yàlla dina la ko laaj benn benn par benn, dana la ko laaj. Na nga xool li ngay bëgg a dugg ndax àttan nga responsabilité wala àttanoo ko. Te na nga xam lu wér a wér wér ne lu diis la, du lu ndaw. Masxooli boobu lañ ko war a xamal ñoom ci seen bopp, ñu tàmbali di ko jooyal, di jooy, di wan leen ko teg ak leen ko nar a def. Loolu rëy la, rëy na fii ci àdduna bi, waaye rëy na ci kanam suñ borom. Yooyu lañ ko war a tàmbali. Tàmbali naa mën na ko ay soxnaam di génn ay ñeneen, loolu du mbir mi. Beneen bi ci desaat, yaakaar naa ñoom Thérèse Faye doon nan laaj naa Thérèse Faye naa Macky Sall koo ni bàyyil président. Léegi président bàyyee na leen ak Amadou Ba, ndax Amadou Ba mii moo leen gën. Te bu ñoom leen ko waxee sa waaja waaju kii maane la ay président boo demee fu nu jëm nan la ñuy def koo ni bàyyeel. Loolu mooy wane ne képp kum leen mën a bàyyele tamit ñàkk pexe la, ñàkk pexe la, du ku nuy dëgërloo. Waaye bu ne woon président de yow boo demee xam na ne doonu seetaan di nga nu tegal koo xamante ni suñuy rangoñ suñuy nangam. Yooyu def naa Omar Youm mi waxoon na ko président yow lan bëgg nga kii ak yow waxu goo nangam. Jaawo mii di génn tey di génn li lay wan ne la seeni wax responsabilité wul lool lool. Mooy jaawo da ko waxoon ne ko Mame Boye Diao bi da ko wax ne ku d'accord ci troisième mandat génnal salle bi, bul fi nekk di kii. Te tey mi ngi nii nit ñi wax naa d'accord na wala d'accord. Ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye moom di nga yëg ni troisième mandat moom mosu cee d'accord président def ko moom. Loolu moom vraiment moom ku ko xam xam ne d'accord woon pour président def troisième mandat, loolu moom d'accord ko. Benn bi ci des nag mooy ñi ci des nan tàmbali ñu def seen bilan rek, ndax koo xamante ni moom Aliou Ngouille maanaam Ahmadou Ba moom xamantewut ak nit ñi, soxla yi nit ñi mosoo ci dégg Ahmadou Ba benn déclaration, mosoo dégg ci yenn jafe-jafe, jegewul askan wi, jegewul nit ñi, ñi mu xamanteel ñooñ la, mais askan wi jegantewu la. Tey jii fii ci Touba mënoon na fee jaar di dox ak tànkam, bu nit ñi kii dina rombanteeg maanaam junni nit wala million nit yoo xam buñ ko nuyoo danaa ko sant wa moom mu leen sant wa. Ci koo xam ne daanaka presque nekk nga ci état 12 ans wala nga nekk ci lu jege loolu. Ak président Amadou Ba mi leen ko fal nii, leneen lu ko gën a kawe daanaka bariwul. Mooy président bi ñu ko falee présidentiel bi ñu ko defee ne ko yaay premier boobu ngeen waroon a wax ne nu kii mooy Amadou Ba, kii mooy nangam, kii mooy nangam, lii la mane, fii la jaar, fii la nangam. Mais ay imaam génn naa ne ñun ñu imaam ji jàkka ji ñu fii la ñuy reere, fii la ñuy añee, ñële génn naa jumaa ji moo ko kii. Te élection yële passé ñoom ñëpp taxaw nañ ci jàkka ji ne ko ñu ngi nii ci jàkka ji ji la xaar, julliwunu timis, julliwunu tisbaar, julliwunu takkusaan. Loolu du ngeen ko fàtte. Ak jàkka ju ci nekk nangam dugg na fi, nangam dugg na fi. Ah, ay Moustapha Niass ku toll ni moom di toog di nu tànnal kan mooy sunu njiitu réew ëllëg, ci koo xamante ni sa 80 ans wala sa nangam toll na nga àgg fii. Président Macky Sall liggéeyal réew mi ba réew mi sant ko ba gërëm ko di ko bàyyi muy dem, mu toog ne nu dinaa leen wutal keneen ku leen fi wuutu, man maa ngi dem, waaye yéen bu leen am suwaa, bu leen am bëgg-bëgg, yëg leen na ma meloon ci yéen, man maa leen di tànnal ku leen fi nekkal. Loolu jàpp naa réew mu àgg ci démocratie sax jàpp naa ne du doxe noonu. Loolu nag nit ñi li ñu war a préparer muy jëli seeni carte d'identité te jéem a xam ne wote bi incha allah danoo war a wote, doonut ay gañe yu ndaw yoo xamante ni nit da koy gañe wala dara. Ousmane Sonko moom réew mi moo président Macky Sall ñoo koy xëccoo ba léegi. Benn Ousmane Sonko dina dem wala moom mu wut kum fi teg ku ko moom it kum fi tegal Sénégalais yi.
Te xam naa ne waxoon naa ko fii, dinaa ko wax: réew moo xamante ni yow gañe nga Touba, gañe nga Casamance, gañe nga diaspora bi, gañe nga kees sax daanaka. Fa ma daaneeloon nag lay daanee leen. Beneen bi ci des, Barthélemy Dias nee na woon dinaa leen wax Amadou Ba bis bu demee ne di jéem a laaj maire bi, dinaa leen wax mooy kan. Kuy jaay suuf xam ngeen ne dina jaay nit ba àgg ci ne bu fekkee ne déformation la, na ma pelant. Amadou Ba du fi toog mukk di laaj bi ñuy tëj Khalifa Sall, wax yooyu yëpp. Léegi nag Barthélemy, ñu ngi lay xaar pour nga wax nu kan mooy Amadou Ba mii ñu bëgg a def président Sénégal, ndax loolu lu garaaw la, lu fort la, lu rëy la. Ku ci xam dara ci moom war ngaa participer ne nu kii kat ku jàmbaare la, ku mën a liggéey la, ku xam ne bu fekkee loolu amu ci tamit nga ne nu kii kat nangam mën naa liggéey waaye day naaje yeewu, wala nga ne nu kii kat nangam ak nangam. Yooyu yëpp war nga noo kiyal. Kon Barthélemy, Sénégalais ñi ngi lay xaar nga wax nu kan mooy Amadou Ba. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.